Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo Jazboul Mouride TV. Ñoo ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare ni mu waree. Tey jiite si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaye di nuyu tamit ak siyaar Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, ñaanal ko moom saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba mbooleem ndigal yi jógee kër sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee ni mu ko bëggee, di ñu ko diggal ñu koy jëfee ni mu ko bëggee. Waaye ñaan ko suñu yaakaar ji tey ak ëllëg nag Cheikh Fallou Modou Aminata Mamoud Moussa Fall ak rakam Cheikh Moussa ak njaboot sëñ Modou Aminata gi yëpp. Ñu ngi koy ñaanal mbooleem kilifa diine, mbooleem yoonu murit, du ko ñaanal mbooleem murit yi ak jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñoo ngi leen di dal bu baax nag fii si Thiès. Bu ma waxee Thiès, muy barab boo xamante ni day barabu Cheikh Ibrahima Fall. Wax nañ ni Thiès la waxoon ne mooy peegam. Fii nag mooy barab boo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall fi la sancoon ngir dëkk fi, ñëw fi nag en 1904. Ki nga xamante ne mooy sëñ Mbaye Lo fii rek si Madina Fall si wet gi mi ngi foofu, moo dalaloon ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibra Fall. Mu newoon fii nag, newoon li nga xamante ni mooy këram, di kër gi nga xamante ni wax nañ ni sax Serigne Abdou Sakkoor Fall fii la gane jamono. Ñëw gii ñu fi ñëw nag mooy defal leen découverte, wan leen loo xamante ni day mbiru murid yëpp, di mbiru Baye Fall yëpp. Muy lan? Ndigal li nga xamante ni nii Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda jox na ko waa alali Cheikh Ibrahima Fall ci njiitalu ki nga xamante ni nii mooy général Omar Seck. Li nga xamante ni mooy liggéey bi ñu tàmbali woon ko le 17 juillet 2022 bi ci teewaay ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ngounda Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér, nga xamante ni moo jiite tegum xeer bi. Loolu lañ leen bëgg a wan tey, ndax kat dañuy faral di wax ni kuy suul di nëbbu bëggul ku sëgg, waaye kuy aj tamit di nëbbu bëggul ku teen. Waaye ñii nga xamante ni ñi ngi si biir li ñuy def nëbbuñu ko, ndax sëñ Modou Aminta daa waxoon ku la nëbbu diineem bul ko nëbbu sa bos. Bëgg nañ leen wan li nga xamante ni mooy liggéey bi, waxtaan ak ñoom si tàmbali ga, fondement ba ba tey jii boo xoolee ni bâtiment bi mel ak fa nga xamante ni fa lañ ko bëgg a yóbbu. Ndax kat fii ñu nekk ñoom murid yi lañ fi nekkal, ndax ndigalub sëriñ bi murid yëpp a ko war a jëf. Bëgg nañ ngeen xool àndoon ak ñun seet li nga xamante ni moo ne ci biir, ñu daal di simmi dàll yi, simmi mbaxane yi, gën a dëgëral laxasaay yi, daal di tàbbi ci biir wan leen li nga xamante ni moo fi ne. Kon bismillah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen image yi ni ngeen ko gisee si tàbbi ci biir kër gi, wan nañ leen kër gi li nga xamante ni moo fi nekk. Ñi ngi taxawal comme ni ñu leen ko waxee woon, jëriñ ji nga xamante ni mooy jiite alali Cheikh Ibrahima Fall muy Seydina Omar, waaye taxaw ak jëwriñ ji tamit nga xamante ni ñoom ñi ngi fi gis ñëpp si ñi li jiite liggéey bi lañu bokk. Seydina Omar, seenu ñëw Thiès du ren ji ngeen ko tàmbali. Bâtiment bu njëkk bi am na liggéey bu rëy boo xamante ni liggéey woon ngeen ko fi daaw, nga xamante ni biñ gàmm see fi lañ ko fekk yeesal boobu noonu. Si lañ bëgg nga ñëwaat si gannaaw boo nuyoowee laataa ñu ñëw ci liggéey bu yees bi nga xam sëñ bi jox na leen ko.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, yàlla na Yàlla dolli leeram barke Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda, Yàlla yàgg fi loolu te wér. Ba naa lim naa liggéey ko moom ñu baax jama def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp ak Cheikh Ibrahima Fall. Di sant mboolem murid yi, waaye di nuyu mboolem koo xamante ni yaa ngi déglu kàddu yi. Di la siyaar baax yow Sëñ Bayloo, di la ñaanal tawfiix ak jàmm sa am Seex, di siyaar Sëñ Modou Lo moom seet ak Sëñ Ndongo mi xam ne moo yor cameraman bi. Maa ngi siyaare ñëpp, di siyaare mboolem àlli Cheikh Fall ñu ne ci réew mi ak bitim réew ñëpp rek. Ak sa jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Omar, xam naa li ma la laaj léegi rek moom lañ bëgg laataa ñu ñëw si bâtiment bi, liggéey bi nga xamante ni jotoo ngeen ko fee liggéey daaw ci bâtiment bu njëkk bi.
Waaw, daaw bi ñu màggalee ba pare, ñu teg ci 4 fan xaw ma 6 fan, ci la sëñ bi woolu mu ne ma dama bëgg ngeen demoon Thiès, yees la ma bâtiment fa nekk fa laay gàmmoo. Ci lañ fi ñëw, àndoon nañ ko ak yéen ci mboolem fu ñu tolloon. Bañ fi ñëwee mel na ne bâtiment bi xawoon naa am yoo xam ne ràppoon na ni ñu ko mën a waxee. Waaye ci kàttanam ci diir bi fi def 11 fan yees nañ fi lu bëree bëri ba mu ñëwee koroog man fee nekk. Loolu nag daaw la. Boobu lañ fi gëjoon it. Bi Yàlla dogalee ñu demaat ba ren biñ màggalee pare mu wax nañ fa dem taxawal fa yeneen bâtiment yu bees te yaatal liggéey bu baax a baax ak sa.
Waaw, loolu nekk na lu am solo te it gis ngeen ko saa su nekk bâtiment bu bees bii nga xamante ni wala bu njëkk ba nga xamante ni amal nañ fi liggéey bu am solo daaw wan nañ leen ko. Waaye lii nag day doon suitu émission Jazboul Mouride bi nga xamante ni bu ngeen duggee si page bi di ngeen ko gis, muy leeral liggéey bii nii nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaanee tey, muy bâtiment bii ngeen gis suñu ginnaaw. Lii ndigal la lu leen Serigne Amdy Fall moom Sëñ Modou Mbenda jox, nu mu dikkee?
Waaw, ndigal lii wax naa ko démb ci émission bi nga wax na Jazboul Mouride. Dafa am ay dama fekk ne booba waxtaan na ci ak Sëñ Seex Ngunda ba wax ko. Dama agsi toog ci gàttal rek doon ko nuyu, am li ma ko doon wax si mooy jën yooyu. Bi ma ko leeralee rek ci la ma wax ne ma demal Thiès. Dama bëgg nga dem Thiès defar liggéey fa, liggéey ba ci Thiès nga liggéey ko. Yaata fa ay dëkkuwaay. Defaat ko ba kër ga méngoog jamono. Nga xam ne liggéey bi yemul sax ci bâtiment bi képp. Kër gi lay wax daa bëgg mu méngoog jamono. Ba xam ne ku fi ñëwoon xam ne fii kër Cheikh Fall la. Ndax ñëpp xam nañ ne fi la Cheikh Fall dëkk na fi ab diir, xam naa loolu lañ ci gën a yaatal. Ba ci sëñ Moustapha Fall, ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ci sëñ Modou Aminta, ba ci sëñ Sey Jëmb, ba ci moom mii fi nekk, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak Cheikh Ibra Fall. Yéenam nag mooy kër maamam gi méngoog jamono. Daf maa wax nag ne ma la ma Serigne Touba jox muy liggéey bee ca Mbàkke, daf maa ñor lool, lu ma am fa la jëm. Waaye foofa bëgg naa mu méngoog jamono. Waaw, daana daa cee wax ay kàddu naa la ci fekk. Fekk ga nag nekkul xam naa lu may jox ci ay xéewal, waaye baatinam mi ngi ciy ñëw ba ñu xam ne mi ngi ñëw. Ma dem wax naa ko ci jotaay bi, nee naa su fekkoon ne nekkul ne liggéey bi ko Serigne Touba jox, moom fii lay ñëw toogal fi boppam yaatal liggéey bi. Na ko si Abdou Sakkoor baam baax ba defee woon. Ndax ni bi mu bëggee yeesal kër gi daa ñëw toog fi woote fi ab liggéey, miire kër gi. Sëñ Abdou Sakkoor noonu la defoon, miire kër gi mu àgg. Si am di bu fekkoon ne liggéey bi ko Serigne Touba jox bu ko fekkul woon noonu lay def fii. Waaye dafa xam ne demal ma fa mu méngoog jamono. Na daan ne nag fee ma Sëñ Tuubaa jox nag falaatal moom lu ma am fa la jëm. Waaw, ak saa kon daan ne foofa nag na méngoog jamono. Ak saa.
Kon loolu lañ leen bëgg woon daal di tàbb ci biir wan leen liggéey bi nga xamante ni alali Cheikh Ibra Fall ñoo koy liggéey. Buñ nee alal nag, xam nga nit bu amee alalam denc ko si barab, saa bu soxlaa xelam ca lay njëkk a dem. Moo tax lii daa yitteel sëriñ bi, moo tax mu xalaat alalam yi woo leen ngir jox leen liggéey bi. Dañ leen di faram fàcceel nag li nga xamante ni am na fi. Moom mooy li ma leen wax rek, waxtaanee nañ ko Jazboul Mouride, waaye tey dañ leen wan nag ngeen gis liggéey bi fi nga xamante ni foofu la toll. Kon nañ àndandoo tàbbi ci biir, jaa ngeen jëf.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nii nag si biir li nga xamante ni mooy bâtiment bi. Gis ngeen ko, jug na ba tiim ñu. Ñu ngi taxaw ba léegi Seydina Omar Seck ngir mu leeral liggéey bi fi nga xam fi la toll. Gis nañ daa mel ne bari na ay néeg yoo xamante ni nee na fi.
Waaw, appartement bi fii appartement bu mag bi la fi nga xam ni fi lañu waajal ku baax ki rek, appartement boobu la. Fi la ñuy waajal ku baax ki. Am na néeg bu mag bu fi nekk, am na ay néeg yu ndaw yi fi ne. Waaw, néeg bu mag bi mi ngi guddee 6 mètres, yaatoo 5 mètres. Yéen néeg yi ñu ngi guddee 6 mètres, 5 mètres, yaatoo 4 mètres. Waaw, da wutal ko ay couloir yoo xam ne ay 2 mètres la am. Waaw, wutal ko séparation foo xam ni fi ñu waajal ku baax ki fi muy ne ak fii njaboot gi ne bokkul ak saa yakun.
Ok, Seydina Omar, ba léegi ñu ngi ci barab bi. Gis nañ néegi takku na lool te dafa mel ne bu si nekk ànd naag li nga xamante ni mooy salle de bain.
Waaw, dañ ko programme néeg bu ne ak salle de bain. Loolu mooy jubluwaay bi xam ni moom lañ ko bëggee woon, ndax comme keesu ku baax kii la, moom lañ ko waajale. Dañu bëgg ku fi nekk rek fa nga nekk ca néeg ba, loo bëgg rek jëru ngay génn néeg bi. Booy xool plombier bi liggéey na ci biir néeg bu ne, liggéey na fa loo xam ne mbooleem lu mu yitte, lu nit yittewoo ne ci néeg bi, yittewoo ko ci ndox ak fa nga koy wute. Ok, ku ba électricien bi booy xool mi ngi liggéey néeg bu ne noo xam ne mbooleem ku ne ci néeg bi foo soxlaa ci courant ci waxtu wu ne ak na nga fay wute. Maanaam ba ci am na ci néeg boo xam ne def nañ fa foo xam ne day génne ndox mu tàng, di génne ndox mu sedd. Liggéey nañ ko ci, waaw.
Maanaam daal kon li nga xamante ni mooy lu mujj si jamono.
Waaw.
Fi mu ne indi ngeen ko fii.
Waaw, indi na ko fi li mujj ci jamono, li gën rek. Ndax ki gën moom saa su ne la gën nga koy defal. Fi mu toll nii am na ci néeg boo xam ni boo fa nekkee soxla ndox mu tàng, jëru ngay génn néeg bi. Am na bidon booy gis ndox mu tàng la lay indil. Électricien mi ngi koy liggéey. Am na foo xam ne soxla ndox mu sedd, am nga fooy bas, am na la koy indil. Loolu def nañ ko.
Waaw, xalaat boobu noonu kan moo ko xalaat? Ndax man am na sànq loo ma expliqué léegi loo xamante ni maanaam liggéey bi donte nit ki kii rëdd plan bi maanaam jàng na ko. Waaye loolu dafa ànd ak taalibe mooy tax nga mën ko, maanaam faaw nga xam yoon bi, xam ni muy doxee, nga mën a doxalee noonu.
Waaw, xam nga duñu wax ne yàgg nañ ci yoon wi. Ndax bi ñu juddoo sax day yàggu ba yàgg ci yoon wi. Waaye yàgg nañoo toog yàgg ci yoon wi. Moo war a saa su ne ñu xool kilifa yi nu ñuy toogee ak nu ñuy doxee ci ñoom, ak way denc yi ñuy àndal ak way ànd yi ñuy àndal, kenn ko nooy demee ca moom. Ak mbooloo bi ñu toogee ak way denc bi fan la war a mën a jaar ba àgg ci sëriñ bi te mbooloo mi duñ ko gis, ak way ànd yi fan lañ war a mën a jaar ba àgg ci sëriñ bi te mbooloo mi duñ ko gis. Ak way ñëw yi nga xam ni war nañoo ñëw gis sëriñ bi te boo ko te ñi toog it bëgg a gis sëriñ bi te sëriñ bi amul, mënu woon a mënut a génn, fañ war a mën a jaarale ñooñu bañ gis sëriñ bi. Ndax léegi-léegi rakk yi dañuy ñëw war a gis sëriñ bi dem te sëriñ bi amul, mënu ko a génn, mbooloo mi toog mënuñoo jaar fii, mbooloo mi toog ñu fa jaar di gis sëriñ bi. Waaye ñu programme foo xam ni bu rakkam ñëwoon koo xam ni war na koo gis léegi, mën naa jaar fu ko neex ci bâtiment bi, am fu mu mën a jaar ba àgg ci sëriñ bi te ñu toog duñ ko gis. Loolu lépp nag bi ñu ko yàggee toog yi ko gëstu nag ci lañ ko bi ñu koy liggéeyal nag moo waral ñu xaar loolu liggéey ko fi ci plan bi ak ça.
Loolu daa nekk lu doy waar loo xamante ni ak bind bu yees la si man, ndax tey laa koy doo gis. Maanaam xeetu xalaat googu daal dafa ub sama bopp, mais doon na loo xamante ni tamit lu mat a bàyyi xel la. Xam naa fi ñuy waxee tax mënuñu leen ko wan, détaillé leen ko, waaye kon dañ ko def. Waaye mi ngi sama xel mi te gis naa ko itam, expliqué nañ ma ko ba mu comprendre, te ñun ñu fi ñëw comprendre nañ ko, te keneen ku fi ñëw incha allah si gàmm gi di nga ko comprendre noonu. Waaye dafa mel ne bâtiment bi moo ëpp bi nga xamante ni moo fi njëkkoon.
Waaw, bokkul. Bâtiment bi booy xool mi ngi yaatoo 18 gudde 21. 18 la yaatoo, gudde 21, ñetti juróom-ñaar. Loolu nag.
Maanaam loolu nan la si tubaab?
21 sur 18.
Sur 18.
Waaw. Loolu la guddee. 21 la guddee, yaatoo 18. Loolu nag maanaam sëriñ dañuy am mag ñoo xam ne boo toogee ñoom di waxtaan. Cheikh Fall daawul def dara ci hasard, lu mas a def rek, ndax loola ba tey li tax ñu tënk ko foofu. Koroog ba Cheikh Moustapha Fall Mbar di rëdd mbaar mee ca Janatu, da koo teg ci lu wóor. Da koo teg ci 28 sur 18. Ñu gis ne deful daray hasard. Ñu xool it kees yi. Ndax mu ne ma Omar ko Fall, mu ne ma kees yi maa ko rëdd. Ma xool kees yi, kees bu ne bi ma ko nattee am na lu mu jàpp. Ma xam ne kon Cheikh Fall nii la daan doxee, daw def dara lu hasard. Moo tax bi ñu ñëwee fii ci kër Cheikh Fall gi, ñu fas yéene it duñ fi def lenn loo xam ne day du am lu mu jàpp, dana am lu mu jàpp boo ko toppee ci yàlla la jëm. Ndax Cheikh Fall kat fa Cheikh Fall boo mosaan indi tur yàlla daan tippoo naa ci la ci Allah, la ci yàlla rek. Kon dana am génnul yàlla. Bu mosaan wax tur yàlla yu baax na, mu ne mën a jël naa ci la ci yàlla rek. Moo tax it lépp ci yàlla lañ koy teg. Ak saa.
Waaye mën nañoo xam finalement ku rëdd lii?
Waaw, lii Bañ fi njëkkee ñëw nag am na fekk Sëñ Dam Soda. Mu ñëw rëdd fi néeg bee ak saal bee, defan ko ñaari saal. Gannaaw gi génne woon fi ñaari néeg. Gannaaw gi bi mu demee nag ci laa sensé waat plan bi man ci ndax moom it dafa maa woo ne ma Omar ma ko faal. Mu ne ma nit laa rek kuy rëdd, noo xool ne noonu la rafetee, defe ko noona. Ma ne ko néeg bi nga fi rëddoon def danañ ci yokk néeg bi, waaye fa nga ko tegoon fa lañ koy teg. Saal bi dañ koy yokk, waaye fa nga ko tegoon fa lañ koy teg. Waaye nag li ci tegu nii lépp sama tànk bi wax dëgg Yàlla ko rëddee. Ak sa tànk bi rek damay ñëw xool nii rek daal di rëdd ci tànk bi daal dina ko nañ jaar fii.
Léegi am naa question boo xamante ni intéressé na ma. Ndax fi mu ne damaa dépassé ñëw def découverte, waaye daa am leen lu ma ñor. Maanaam plan bi. Ndax da ngeen jor koo xamante ni loolooy liggéeyam, ngeen jox ko ko mu xalaat ko def ko, wala murid yi fi nekk ñoo toog xalaat ko ne plan bi nii lay mel?
Plan bi nag wax dëgg Yàlla bu dëgg neexee Cheikh Rafal ke xam lu waaye wax rek Cheikh Rafal tax nga di ko wax. Plan bi moom amuñu architecte boo def bii nii génn ñu ñun ñu taxaw daal ñoo ko wax dëgg Yàlla ñoo ci xalaat. Waaw, ñoo ci xalaat, ñooy wax daggal ñu fii bunt bi, defal ñu ko fii, génneel ñu ko nii, defal ñu ko nii, loolu ñun la. Waaw, su baaxee ñun la, su ñaawee ñun la daal. Waaw,
Baax na, baax na. Tey bëri na teggin, plan bu bëri teggin moo nekk fii Thiès, plan bu amuk taalibe moo nekk fii Thiès. Loolu nekk na lu doy waar loo xamante ni yéen lañ koy jox, yéen lañ koy doog a dégg nag lool, plan bu bëri teggin. Waaye leneen liñ bëgg a waxtaanee, xam nañ ni gàmm gi fi mu ne ay fan yu néew ñoo si des, te gis nañ fi mu ne dañuy doog a raax nii bay noppi, maanaam ngir fi ak gàmmu mbir mu noppi, loolu dina yéem ñu bari ñuy seetaan.
Waaw, dana yéem ñu bari nag, waaye man du ma yéem ndax Cheikh Fall la bëgg. Su Cheikh Fall bëggee Yàlla bëgg, te Yàlla lu mu bëgg mu am. Waaw, ndax Cheikh Fall moo bëgg lii àgg wala gàmm, maanaam bu lépp àggul ni mu war a àggee, waaye fi muy dal ak fi nit ñi dal àgg. Bâtiment bi nag dafa des, ndax boo xool kanam gi des na ay décor, am na ay poto yu war a génnaat ak foofu yëpp melul nii, waaye biir bâtiment bi fii nii li fi war a nekk lépp dana àgg ba tëju, ba xam ni bu sëriñ bi accès fa mu war a dugg dana fa dugg, njaboot bu ñu accès kenn ku ne fa nga war a dugg da nga fa dugg, lamp yi dana tàkk, ndox mi dana joxe, ventilo yi danañ daw fii gàmmuñ jëm incha allah sooy Cheikh Fall.
Ak buntu yeeg yëpp daal.
Bu soobee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, ba léegi gis ngeen li nga xamante ni ñu ngi leen koy wan boobaak léegi, lépp nag nekk ci liggéey bu yees bii nga xamante ni Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda jox na ko kuréel gii di alali Cheikh Ibrahima Fall. Fii nag ñu taxaw tembe nii, am na miir boo xamante ni war na fee jukk li nga xamante ni moom lañ Seydina Omar wax léegi, waaye si ginnaawam tamit am na beneen bâtiment boo xamante ni war na fee jugaat. Kon liggéey bi lii lu tuuti la li jot a feeñ.
Waaw, loolu moom dëgg la. Fii nag mooy ginnaaw bâtiment bi. Waaw, dañ koy miiré waat, dafay am miir bu koy wër ndax sécurité bi. Damay wax ne Macky Sall mi sécurité am ñëpp gis nañ ci seen bët. Te ñun sécurité bu Sénégal bu mu ñu jaral ci Macky Sall rek, ñun war nañu koo jaral ci suñu diggante Cheikh Fall. Mu am sécurité moom. Ndax ñun moom rek lañ yaakaar. Moo waral ginnaaw bâtiment bi dañ ko wutal sécurité boo xam ne rek jot caaxaan du fa joti. Loolu nañ ko liggéeyee. Xanaa ba pare nit ñi dañ teg seen bët. Fii ci ginnaaw it, fii ci ginnaaw dafa am bâtiment boo xam ne waaye ànd yi la. Ñoom moom foofa. Waaye ànd yi, ndax bâtiment bi bâtiment bu ku baax ki rek la. Moom rek moo fi nekk ak way denc bi. Waaye way ànd yi ñoom it am nañ seen bâtiment boo xam ne ci fee lay nekk.
Mooy ñiy ànd ak sëñ bi.
Waaw, ñoo xam ni moom foofa lay ne. Jege sëriñ bi. Nga xamante ni tey jii foofa danañ fa def, dañ fa électricien bi. Ci wàllu fa jamono toll. Ki xam ni moo yor caabi sëriñ bi rek mooy lépp sëriñ bi. Dañ ko programmé néeg boo xam ne dina am sonnerie bu bàyyikoo ci fii jëm foofa, nga xam ni boo sëñ bi soxlaa fa mu toog lay toog. Def nii mu xam ne mi ngi koy woo, mu ñëw wuyu si ko. Su ñëwee gis nga am na programme ko ci bunt bi muy jaar ba ak ci sëriñ bi. Fa xam ne bu junni ni toogoon fee duñ xam ne am na ko jaar fii jaar ci ak sëriñ bi. Ak saa
Bâtiment boobu moom yéen a ngi siy dox.
Bâtiment boobu bëggoon nañ ko fondation, booy xool da nga gis ay briques fee. Briques yooyu yëpp ci bâtiment boobu taxoon a jóg. Waaye xataayu diggante fii gàmm moo tax ñu ne nañ song lii ba ku baax ki mën a agsi. Buñ paree nag, buñ gàmmoo pare mooy jublu ci loola. Ak saa.
Kon loolu dina nekk liggéey bu mucc ayib. Dégg ngeen li mu wax, mboolem loo xamante ni lu xew si jamono ji la te muy yombalal dëkkuwaay, ñoom programme nañ ko fii nii nga xamante ni mooy bâtiment bii. Am na suñ ginnaaw tamit fosse bi nga xamante ni gis nañ ko muy fosse bu mag, dañuy dem xooli ji ko, Seydina Omar.
Waaw, fosse boobu ni muy mag mag nga xam ni mi ngi guddee. Mi ngi yaatoo nii, mi ngi guddee nii 4 mètres, yaatoo 3 mètres. Hauteur bi 2 mètres nii bi nii mooy nii ci biir nii.
Fosse boobu li muy ngand ngand, ñaari kii rek la, ñaari bâtiment bi rek lay kii lay jël.
Ñoo koy alimenté.
Waaw, ñoo koy alimenté. Nga xam te nii moom bâtiment bi rek ko tax a jóg. Waaw, fi bâtiment bi mooy ñett salle de bain yi fi nekk rek ko tax a jóg.
Kese.
Waaw, moo ko tax a jóg, waaw.
Day mel ne da ngaa wax ni ay escalier la war a am.
Waaw.
Fi ñu taxaw nii.
Waaw kay, kaas baa ngi. Bâtiment bi fii booy xool lii. Day ñëwaat def nii, def ba ne fee la porte bi génn, porte entrée bi xam ne mooy dugg fii. Lii dal bi day ñëw. Lii ab couloir la boo xam ne moom ngay njëkk a jot. Fii ñu defi case escalier bi. Am ab porte buñ tëj. Boo ñëwee soog di dugg ci porte bi, mën a dugg foofu ci kees ci appartement boobu.
Maanaam escalier yi si buntu kër gi, maanaam buntu bâtiment bi nga koy jotee, waaye fa wala faaw nga dugg ba ci biir?
Force nga dugg ba ci biir nag fii nii. Ndax fii da ni lay def ko, mur bi lay def nii. Ñëw ba def rond. Du génn ñaari patron, porte am foofu. Porte boobu ngay ubbi dugg ba pare, dugg dox tolloog 10 mètres nii, soog mën a dugg ci escalier bi. Ak ça.
Seydina Omar, li tax ñu ñëwaat fii ba si kanamu bâtiment bi ba fee waxtaanaat mooy da ñoo wax ni am na liggéey bu rëy woo xamante ni mën nañu ko woowee finition.
Waaw.
Mën nañ ko woowee ay décoration yoo war a yoo xamante ni war naa am fii nii si devanture li nga xamante ni mooy bâtiment bi.
Waaw, dafa des lu bari, ndax lii dañoo defar cadre bi nii rek. Defar ci biir gi ba ku baax ki mën a agsi ci gàmmu gi ak ñi fi dalal ñëpp. Waaye ci fii des na yu bëree bëri, ay décoration, ay arc yu war a génn, ay décoration, ay finition yu rafet daal, yoo xam ne bu génnee ñëpp dañu xam ne bâtiment bi méngoo na ak jamono. Moo des fii ci kanam ak sa.
Fii nii ci kanam.
Waaw, des na fi lu bari. Ndax fii nii doo ñëw rek, li ñu ko programme, doo ñëw rek dugg ci biir salle bi mag bi nii. Da ngay ñëw am foo ñu ko dugg lu mel ne salle d'attente. Salle d'attente boobu nga soog koy jéggi dugg salle ci salle.
Léegi décoration yooyu daa am ku ko dessiné wala ba léegi si xalaatu murid?
Yàlla xam ba léegi ci xalaatu murid la rek, ba léegi ci xalaatu murid la nekk rek. Ak sa.
Ok, dégg ngeen ko, fii nekk na loo xam lu mucc ayib la. Bâtiment bi daal am na ay mbóot yu bëree bari bari yoo xamante ni ñi ngi ci. Am na si loo xamante ni nag caméra yee tax mënuñu ko wax, wala caméra yee tax mënuñu ko wane ndax ni mu demee. Waaye sinon kon étape par étape lépp lañ leen di wan, détaillé leen ko comme ni mu waree. Waaye lii ngeen fi jot a gis rek, di ngeen xam ne liggéey bu rëy la, di ngeen xam ne liggéey bu mucc ayib la, waaye di ngeen xam ni ñii dañoo bëgg li gën ñu yëkkati ko jox ko ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Noonu la ñuy àndee dem toog nag waxtaan si kuréel gii, ndax gën a xamale mbooloo mi wala gën a xamale ñi nga xamante ni ñooy seetaan ñii ñu dénk liggéey bi ñooy ñan. Ndax kat dénkaane nag ka nga wóolu, santaane ka nga xamante ni jàpp nga ni boo ko waxee mu def ko. Ñooñ lañ bëgg a waxtaane, mooy ñi waa Alali Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañ àndandoo dem toog.
Loo ci xamul, plein bi ba ordi ba kër lépp dafa grain de riz la. Maanaam mool yi amul mool boo xam ne dañoo wax ni comme ça lii plein la rek nañ ko def plein, dafa ànd ak grain de riz. Kër bi ànd ak grain de riz, ordi bi moom ñëpp xam ne grain de riz la, mais ci dosage bi fi doon nii ordi bi rek dose 20 lañ ko def.
Kon yéen yëgoo leen ni ciment bi daa yokk?
Déedéet, loolu xaatuñ ko. Keroog bi ma waaj waxee ne ma, keroog ma jigee màggal ñëw waaj ne ciment amul. Waaj ne ciment dafa manqué. Ma ne ko xaw ma mën na manqué di àdduna, waaye ciment moom dana am, sëñ bi li ñu ci bëgg dana am ba pare, bu manqué soog di manqué, waaye dana am moom. Keroog bi ma laajee fu mu toll, ñu ne ma 80 000. Dama ci laa wàcce lu tonnes yu bari, na leen lu mën di jarit sëñ moom li mu bëgg dana am. Waaw, ñun moom bu doon jar 100 000 ba sëñ Tuubaa li sëñ bëgg dana am.
La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw bi ñu leen wanee li nga xamante ni mooy liggéeyu bâtiment bi, liñ leen waxoon sànq moom lañ fas yéene def, toog ak ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji, Waxtaan ak moom ci liggéey bu rëy bii nga xamante ni sumb nañ ko ba mu agsi fii. Waaye balaa loolu, sëñ Modou Lo mii nga xamante ni day sët si sëñ Mbaye Lo, te ku ne xam ne sëñ Mbaye Lo moo dalal Cheikh Ibra Fall Thiès, bëggoon mu indi ñu leeral si keppaar gi nga xamante ni ne nañ fi, si kër gi nga xamante ni nekk nañ fi tey, te alali Cheikh Ibra Fall di si liggéey. Ndax dafa am kàddu yoo xamante ni xam nañ ñu bu ko yëkkatee, waa alali Cheikh Ibra Fall ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax tey jëf si jëf ji, dañ xam ni tawféex la ñu am, privilège la ñu am ci sëñ bi ngir mën a liggéey liggéey bi nii. Fii ñu nekk nii, keppaar gi, wax nañ ni Cheikh Ibra Fall daana fi jotaayoo lu bari.
Waaw, dégg nañ ci mag ñi. Ginnaaw buñ nuyoo bokk yëpp, leen siyaar. Di ziar mbooleem alali Cheikh Ibra. Di ziar jëwriñ ji Omar Seck. Di leen ziar yéen ñëpp, di sa caméraman yeeg ñëpp. Waaye liñ dégg mag ñi daan ko wax, bëri na xew-xew yu baree bari. Cheikh Ibra Fall ci keppaar gi la ko defee. Waaw, xew-xew yu baree bari. Mën nañ ci wax lenn sax. Tan moomu ñuy dégg ni seexal na ko. Ak yeneen yëfi biir yoo xamante ni du doon lu ñuy wax ci télé. Def na ko fi, wax na ko fi, ñu dégg ko ci mag. Te mag ñi ñii fekke nañ ko. Ñii dégg nañ, fekke nañ ñu ko fekke, ñu wax leen ko. Kër gi tamit doon na kër goo xamante ni ku ne taxaw na ngir bëggoon koo tabax. Ku ne taxaw na ngir bëggoon koo tabax, waaye mënu woon fexe ba am ndigal. Kon alal Cheikh Ibra tey jii suñ taxawee am ndigal ci kër gi nga xam ni mën naa ne daa bokkoon ci kër yi nga xam ni këru nono la. Këru nono goo xam ne si tamit mu doonoon kër gu Cheikh Ibra Fall fonkal boppam. Ndax fonk gi mu ko fonkal boppam moo tax mu amoon yéene sax moo ko tabaxal boppam, ndax defoon na fondement boo xamante ni fondement bi mooy bâtiment bale, fondement boobu boo xamante ni dañ naan Cheikh Ibra Fall moo fi defoon fondement bi. Ba bi ñuy tabax bâtiment bee, Cheikh Modou Fallou Fall dañu joxoon digal ni nañ gas ba jot fondement boobu te teg si bâtiment bii nii. Kon loolu kon firnde la ni Cheikh Ibra Fall moo amoon yéene tabaxal boppam kër googu. Bi mag ñi xamee loolu nag, ay mag ñu baree bari ñoo xamante ni seeni waajur si yoon wi luñ juddoo, yaroo fi, màggee fi, laaj nañ digal pour yëkkati kër gi tabax ko, waaye kilifa yi fi newoon jamono jooju dañ leen liggéey bi am na borom, xëy na am na koy xaar wala am na borom. Te ni ma gisee sama jàngat ak ni ma gisee yëf yi, man jàpp naa ni kon alal Cheikh Ibra ñoom dañoo am tawfeex. Ndax loo xamante ni ay nit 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 taxaw lañ di ko laaj, ñu gàntal leen. Ñoom ñu jox leen ko si loo xamante ni ñoom taxawuñ laaj ko. Kon ñoom damay gëm ni kon Cheikh Ibra Fall mooy liggéey la. Kon liggéey bi dañuy wax doon na liggéey boo xamante ni képp ku ci feeñ du dootoo nëbbu. Waaw, ndax dégg naa ci mag ñu wax ni liggéey bii nii képp ku ci feeñ dootoo nëbbu. Waaw, dama loolu moom doon rafet ñan ci njort bu baax a baax a baax a baax a baax.
Miir bi nag day mel ne yàgg.
Waaw, miir bi 84 la, si ab sakkoor moo ko fi defaloon boppam. Waaw, moo ko fi defaloon boppam.
Moom nga xam fi la gën a jamono.
Waaw, moom fi la gënee jamono ci kër gi. Bi mu doonee Cheikh Ibra Fall si la woote liggéey bi, daal di ñëw toog fii liggéeyal ko boppam. Te sin am ni woon mel ne ni ma déggee général wax ko, moo amoon yéene ñëw toog toogal boppam, liggéeyal boppam kër gi, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bi la xamul nu mu koy def. Waaye su du woon loolu dana ñëw toog liggéeyal boppam li kër gi na ko bàyyam bu baax ba defoon muy Sëriñ ab sàkkoor.
Bëgg nañ tamit nga dimbali ñu tuuti ci keppaar gi bu Cheikh Ibra Fall daan ne, yenn wax yi nga xam daana ko wax.
Waaw, bëri na lu mag ñi daan wax ni daan na ko fi def. Ndax mos nañoo dégg si Baye Ndiaga Diop mu ni Cheikh Ibra Fall mooy ba googu mu daan def. Mel ni nag nee na daan leen toog si keppaar gi, daan jékki-jékki génn di ko def. Daan na toog tamit, nee daan na génn bis si keppaar gi, naan leen sëpp sëw maa ko mën a naan. Maa ko mën a naan, yow ku sëgg ma naan la, naan naa ba man, yow ku sëgg ma naan la. Ne mag ñi neen daan nañ toog fii di ko fi wax. Daan nañ toog fii tamit naan su ma bellee ràññee, mooy loolu Baye Ndiaga daan wax lu bare ba nee na tamit fii la ko daan defee. Kon loolu kon doon na kër gi, kon am na jeexantal koo xamante ni liñ naan fii nga mën a toog ni toog naa keppaar gu Cheikh Ibra Fall toog, dox naa kër gu Cheikh Ibra Fall dox, fanaan naa Cheikh Ibra Fall fanaan, fii nga ko mën a waxee. Muy si këru Cees gi. Ndax fu mu dëkk 10 at ak lu teg, loolu duy caaxaan. Waaw, ne daan wax naan su ma doon kuy jeexal Cees laay jeexalee. Kon Cees moom li mu waxoon ne daan ne aas naa fi, nen naa fi te naa fi tojtal. Xëy na tojtali nag mooy njabootu, mooy alal Cheikh Ibra gii nga xam ne ñoom ay njabootam nañ ñu ne alal nañ, xëy na ñoom ñooy cuuji. Moo tax ñu ñëw seetu liggéey bi war a taxawal sin bi ci bâtiment bi.
Waaw góor.
Jaageen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou Lo ci kàddu yu am solo yooyu. Dégg ngeen li mu wax ne fii jotaay bi ñu toog keppaar gi Cheikh Ibra Fall daana fi jotaayoo lu bari, waaye doon na loo xamante ni lu rëy la, privilège la, ni ma ko waxee, tawféex la ci waa alali Cheikh Ibra Fall. Ñu am barab bu mel nii di fi liggéeyal ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra. Ku xam Thiès xam ni dëkk politique la, Nitu nguur gi ñi ngi fi, bari nañ fi lool, te xam nañ ni ku nekk amoon na yéene liggéey kër gi, waaye boobaak léegi nag daa am ñoo xamante ni nii kuréel goo xamante ni ñoom la doon xaar, ñoo xamante ni tey jii sëriñ bi ñoom la wóolu dénk leen li nga xamante ni mooy liggéey bi, muy waa Alali Cheikh Ibra Fall. Seydina Omar Seck mi général jiite ko. Seydina Omar Liggéey bi liggéey bu rëy la, tawfeex dëgg la.
Fall. Waaw.
Ngir ñuy sëriñ bi yëkkati ko jox ko kuréel gu toll nii.
Waaw kay, sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax rek. Dama wax ne sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall mel dañu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Te am su fi yàggee, dama wax ne liggéey Cheikh Fall bi dana gën a fés, dana gën a ñoŋu, ndax moom ko yéeneem mooy lépp lu fi Cheikh Fall bàyyi woon da koy yokk, waaye du fas yéene ko wàññi. Ndax ko doon doogee xalifa Cheikh Fall dafa wax ne dama fekkoon sama mag yu baax ya daan ko def, sama baay yu baax ya daan ko def, bu ko fas yéene yokk. Ñëpp gis nañu yokk googu Cheikh Fall fekk na ko ca, ndax gis ngeen koor gi ni mu doxee, gis ngeen magal gi ni mu doxee, gis ngeen gàmmu gi ni mu doxee. Ba fi may waxee yow mi ngi waaj yóbbu addiyee magal gi. Waaw, fii xam naa fii fan yii da nga dégg ñu ne yóbbu naa addiyee magal gi. Bu fa jógee mi ngi waaj ñëw fi Thiès gàmmu si. Lii sëñ Modou wax léegi nag, sëñ dafa wax ne liggéey Borom Tuubaa ba rek moom laa tal, waaye kon fii moo ko defal boppam. Fii nag dafa am yéene mu mel ne mu méngoog jamono lool. Wax naa du benn bâtiment bii rek, am na yeneen bâtiment yi fi am, am na ay kees yu fa am. Programme bi àgg am na foo xam ne R+2 jàpp R+3 dafay am, dana fa am.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi. Ah, ak miir bi mel noo xam ne ku dinañ yéeme lool. Lépp yéeneem la moom sëriñ bi. Loolu liggéey la bu mu ubbi nag. Damay wax nag saa su ne ne nañ xool li tax Cheikh Fall ubbi liggéey boobu. Ndax moom kat su ko neexoon, liggéey bi ko Sëriñ Tuubaa jox da cee yem. Liggéey bi ko Sëriñ Tuubaa jox nii da cee yem. Mooy liggéey ba ca Mbàkke. Te bu ca yemoon ba liggéey ko ba mel na war a mel, day am ndam ba faw. Loolu ba ca yemoon rek ngir dundam gépp am nañu ndam. Waaye xool diggante bi li mu fi def ci liggéey ko Sëriñ Tuubaa, xool li mu fi yokk, bari ubbiwaat liggéey bi. Kon bëgg nañu jëriñu. Li ma wax ci kii émission bi démb, ba li ma wax ne sëñ bi am na yéene yéegay góor, am na yéegay dimbali góor, am na yéene def ay góor milliardaire. Loolu nag kenn ku ne yaa xam fa nga bëgg a tabisee ci moom, nga tabisee foofa noona. Boo bëggee yéeg ci àgg ci Yàlla dëgg, sëñ bi pare na pour def loolu nit. Nit ki nag doo ko àggale mukk si liggéey loo woo ko. Kon day mel ne liggéey ubbi foofu la bëggee. Nit ki nag doo ko bëgg a jox wërsëg mukk te jox loo ko, jëloo wërsëg bi jox loo ko ci Yàlla. Moo tax mu ubbi liggéey Yàlla. Nit ki mënoo koo dimbali mukk te sonn loo woo ko. Moo war a kon liggéey loolu nag, kon nañ xool xam tax sëñ bi ubbi loolu. Bëgg nañ ñi jariñu, bëgg nañ ñi dimbaliku, bëgg nañ ñi nekk milliardaire. Loolu lu fu wér la ko teg. Te moom de, li may wax ne lépp sax du neex a wax. Waaye àgg naa, xam naa ci moom loo xam ne daal def nit li mu ko bëgg a def, ma matu ko jógee fii dem fee. Waaw, suñu am di faal def nit li mu ko bëgg a def, matu ko fii dem fee. Fu wér laa ko teg. Ndax man ku ma xam-xam ak si Jëmb Fall nu mu mel mooma, moo ngi dimbali ba ñëpp xam ko. Loolu moo ko waxoon sax. Naa leen dimbali ba àdduna gépp xam ne dimbali naa leen.
Lii si dimbal gi la.
Waaw. Daan na leen dugal dinañ ci fekk. Ma sëñ Magay ña maa ngi koy siyaar bu baax, sëñ Omar Doumbouya ñu ngi may dégg. Bis sëñ Magay moo Omar ma ko Fall. Ma ànd ak Aliou Seer Fall gépp toog ci kanamam. Sëñ bi nee na loolu di xàllati na loolu lu rëy, ndax lu leen xàll mu wax maa mu ubbi leen ngeen dugg. Sëñ si jëmm gi toog, sëñ Magay jottali loolu. Kon kooka ku jaar ca moom ak at yi néew yi ma def ci moom bariwul, waaye rëccuwuma ko. Mu won ma lu ne nag ci liggéey bii. Wax naa ko démb ci xeetu liggéey loola ba pare fekk la ci ak dooleem. Kon suñ demee ba nangul suñ am di mudu mend mii, xam ne fu leer lañ ko teg. Waaye dama ne moom suñu am di def nit góor, wala def nit milliardaire, wala dimbali nit, jóg fi ma toog toog dem ci garab gi ko gën a jafe ci moom. Barke Cheikh Fall. Ndax jaar naa fa ak moom foo xam ne damay toog lu wér di wér, mooy leen suñ am di man leen suñ ngunda jox ma sëñ bi, mu jox ma sëñ mu ne ko nangam. Toog di ko déglu loola ca saasa mu faje ko noona. Kon su ubbee liggéey yi, kon na nit ñi am xel xalaat la tax Cheikh Fall ubbi liggéey yi. Kon loolu mu bëgg na koo def ay nit, ndax daraja yooyu du ko yóbbaale.
Déedéet.
Ah, léegi nag tey bëgg na koo sotti. Te mënu ko sotti ci nga xool ko rek maali faro nii, déet, amul.
Du ko jox du ko jox yambar.
force mu Waaw, du ko jox yambar. Kon nag kenn ku ne xool na jël sa wàll. Te àdduna gépp am nañ ci wàll. Tëgg bu woote la, kaay leen jël seen wàll la wax. Kenn ku ne am na ci wàll. Kenn ku ne nag yaay xool wàll ba nga ko soxlaa, nga jël si ko. Bu dee àdduna am na ko. Bu dee ëllëg it mën na ko ku ne, ndax moo fi Cheikh Fall. Bu dee def nit góor rek, mën na ko ku ne. Ndax ba umpule woon ne maam toog na dégg ñaari góor ñuy wax. Kii naan dama fi xëy am, yàlla nañ ko gont, yàlla nañ ko bokk. Kii naan ko dama fi gont am, yàlla nañ ko bokk. Cheikh Fall xool leen ak yéen a ji rafet ji rek. Nañ amante rek mu mboq leen ñu àgg ci yàlla. Ñu fanaan aras.
Wér na.
Mu woo leen mboq leen ñu fanaan aras. Wax nañu sax bañ xëyee dañoo beru jàpp ne ñi fi fekk ñoom fañ àgg àgguñu fa. Waaye moon Njaay dànqale wax ne yéen xanaa Cheikh Fall da ngeen yóbbu aras biig. Kaay leen toog fii. Yéen démb dañu leen a gis ba ngeen ñëwee. Ba ngeen ñëwee fu ñu mosaan a toog ngeen toog fa. Tey ñu gis leen ngeen di beru. Kaay leen toog fii. Foofa mun leen fa yóbbu seen bopp te ñun mën nañ leen fa yóbbu.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon loola foofa noonu la sëñ am di toll. Dégg nga wax ji.
Dégg nañ ko.
Sëñ Seex Jëmb tolloon ci mujjam gi nga xam ne kum xëpp ay mbiram jàll rek la bëgg. Ndax du ko yóbbaale te sa sañoon du ko fi jëmbat. Fa la sëñ am di toll, fi mu toll mooy wane mooy ni mu nekkale Cheikh Fall. Wane Cheikh Fall gi mu doon ci doomu aadama yi. Muy def leen ni góor, def leen ni milliardaire, dimbali leen ci lépp lu ñu bëgg. Loolu nag ubbi na ko. Ubbi na ko de. Ubbi bi mooy waral lii mu ubbi, liggéey yi mu ubbi. Te fii kat nañ bàyyi xel ne jamonoy sëñ Cheikh Fall ba fi bàyyi ko, ba ci Cheikh Moustapha Fall, ba ci Cheikh Mor Talla, ba ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, sëñ Abdou Sakkoor fi ñëwaat def fi miir bii. Sëñ Abdou Sakkoor ba fi jógee ci nekk sëñ Aminta, mag ñi fi ne woon def fi lii. Sëñ Cheikh Jëmb yéene moo nekkoon defar bâtiment bi, waaye du woon cëram.
Ku nekk sa cër.
Ki nekk sa cër. Sëñ Amdi Moodu Menda bi mu ñëwee nag, mu ne nag kër Cheikh Fall gi na mel ne pale. Fii pale bu ñu ci paree, dañoo bëgg mu mel ne pale.
Incha allah rabbi.
Ndax Cheikh Fall yooyu noonu ëpp loolu. Damay wax ne Cheikh Ibrahima bu ko naari amoon ba tubaab yi ñun duñ ci jot. Ñoom attan nañ sax fotom. Wañ koo gis dañuy fay. Bu fekkoon ne Cheikh Fall tubaab yi ñoo ko am, ñoo ko moom, ci ñoom la génnoon. Maanaam lim ñu liggéeyal mu liggéeyal leen ko ñoom. Xam nga ñoom sax liggéeyal na leen Cheikh Fall, ku yàlla bind ngay nooy liggéeyal na la. Waaye mu fi génnoon ci ñoom, ñun duñ ci jot.
Déedéet.
Ñun duñ ci jot de. Ñun nañ xam Cheikh Fall ci ñun lan la doon ci ñun. Cheikh Ibra képp foo ne waay nekk ak noo fa nekk, jàmm joo fa am ak xéwal fa am ci Cheikh Fall la bàyyi ko. Loolu bëgg naa ñëpp di dund loolu. Wax ji may wax, jàmm ji ma am, nekkuma ci coona, nekkuma ci mbuumu njaam, Cheikh Fall tax. Ndax bu joxuñu woon ku baax ki ne kii la ba ñëpp mën cee jariñu, ba ku baax ki ñëw ak nam mel ba delluwaat fa mu jóge woon, ah, ñu réer ko ñun. Ñu réer ñun ba ñibbi, ñun ñooy réer boobaa. Boobaa kon ñun ana lu ñu doon, ci njaam la ñuy dox ba léegi. Kon Cheikh Fall ñëw fekk ker ci biir lëndëm, mu ne ko jibbët daal ne indi leen seen i bool teg, mu duyal leen ngeen séddale. Te bañ a bokk ak moom boolam bi. Ñëpp indi seen i bool. Cheikh Fall duy, Sëñ Tuubaa duy. Moo waral kenn ku ne fa nga nekk ñu la fay tudd, ñu la fay tudd, ñu la fay tudd, ñu la fay tudd. Te fa mu yëngoo Sëñ Bàmba ko duy. Ka tax Sëñ Bàmba mi duy nag, ki tax mu duyal la Cheikh Fall la. Kon na nit ku ne xam. Kooku nag damay wax ne boo kër ñoroon dina fi bàyyi kër goo xam ne fii li ma xam nga wax naa ko sànq ci oto bi, nee naa la Borom Tuubaa kenn moom mbubb yi ñu fàggul ñun murid yi, bàyyi laa dañuy sol ak bàyyi soñ bi yeeg bàyyi Abdou yëre yi Abdou Xaadir yeeg yooyu, fii ba àdduna tukki àdduna du ko dab.
Déedéet.
Damay wax ne yëre tubaab yi léeg-léeg nga gis ku ko sol nga koy ree naan ko lii moom xeewee. Te xoolal yëre yi murid yi sol. Fii ba, waaw, fii ba àdduna tukki du xew yi, day gën a rafet.
Wallaay wallaay.
Xoolal Seera Faal soli na moom naan solo solo baaxoñ nga jiital lu weex te ci lay ñuul. Xoolal ba léegi boo ko solee ni muy mer ni ko bàyyi xool si seen ndigal. Xoolal yëre yooyu. Léegi nag kooku kon bu ko kër ñoroon moom Cheikh Fall ak xam-xam ba may yëg ci moom ak ñaw ga, dina fi bàyyi kër goo xam ne junni at la àdduna du dab kër gi. Adduna bu ñuy jamono bu ñëw maasé kër gi. Waaye loolu da koo ñorul. Cheikh Fall bi muy am dollar, gars yi mënuñoo am dërëm. Kon boo kër ñoroon nu muy mel? Ndax mas ngaa gis kër gu fi si kër Cheikh Fall yi wëral kër goo fi teg bët gën a gi lu toll 50 million fi wëral ko ci kër Cheikh Ibra Fall yi. Te kër Sëñ Tuubaa goo dem Cheikh Fall defar na ko.
Kon murit bu ne la doon njukkalam, la doon ngorom, mu defar kër mu àgg jox Cheikh Ibra Fall. Kon bu ko Cheikh Ibra Fall wootee ji génn kër kay dimbali na ñëpp.
Dimbali na ñëpp.
Kenn ku ne nag sëñ bi nag xeebul ñay, xeebul picc nawul ñay, kon neen la bañ. Sa saaku ciment boobu ñëw def ko ci liggéeyu Cheikh Fall bi. Ah, sa tonu fer boobu ñëw def ko ci liggéeyu Cheikh Fall bi. Cheikh Fall nag xol lay fay. Boo amoon yéene jox ko million, jox ko téeméer, mu xool xol ba fekk ci million bi nga yéene, waaye mu xool fa mu jógee fekk mu jeex tàkk mu àggale la million bi. Waaye soo amoon yéene jox ko million, jox ko junni, mu xool xol bi fekk ci yéene ji, mu xool fa mu jógee fekk fa lu ëpp loola des, mu xam ne li nga wax déet da nga koo yéene ci xol waaye kiiwul àggul. Waaw.
Mooy li sëñ Modou Aminta di wax, yéene taamu ñaa si tàmbali sëñ Cheikh jëmm na nag man góoma joxe lu bari.
Jox ba jeexal laa xam. Waaw, Cheikh Fall nee na yéene du fekk dara ci pos. Yori junni yéene mi naan joxe yow de. Te may wax gaa yi na leen damay wax ne wallaahi dem ci sëriñ, waaw sëriñ la saar nag jàmbaar kat liñ mënul amul. Waaye am na lu gën a gaaw de. Te lasaar kat dëgg yi ko man te xam lasaar kat dëgg sax yi ko man xam nañ Cheikh Ibra Fall. Te ju leen waaye mën a jox ci Cheikh Fall lañ koy jaar. Wallaahi. Ndax Cheikh Ibra moom kii si mu lu wax léegi maam suñ bayloo ñi ko xam-xam ko ba ci ñoom seen askan wi léegi loolu yàlla Cheikh Fall la ko bàyyi ci ñoom. Cheikh Fall la ko bàyyee loola. Waaye gis nga kuñ ci séq xam ne ñoom séq ko ay mbër ngir lan Cheikh Fall mañ sóobu. Cheikh Fall lépp looy def boole ko ca. Bokkut ak loo ko boolewul. Yitte ju ma doon nga am ko fekk fu Cheikh bunt bu Cheikh Fall ubbi nga def ko ca fas yitte yooja bu fasu bàkke Cheikh Fall bu fajuwul ci sa xol la waaye Cheikh Fall pare na.
Kon Seydina Omar, biñ déggee wax ji ak barab bi yamook li nga xamante ni sëñ Modou Lo wax na ko. Na Cheikh Ibra Fall wax na ni bu doon jeexal Thiès lay jeexalee ndax lim fi defar si nit yéegi fii góor. Kon sëñ Amdi bu wootee liggéey Thiès, kon am na nit ñoo xamante ni bëgg na leen defar, am na góor ñoo xamante ni bëgg na leen yéege. Ñooñu nag ñiñ fi jiital mooy alali Cheikh Ibra Fall, waaye du ñoom kese kon la woo, ndax alali Cheikh Ibra Fall moom képp koo xamante ni bëgg nga lu baax ci nga bokk.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra Fall dafa wax ne Thiès falaay folle. Kon gën ci li ma la wax ne la sëñ bëgg naa yéegee góor. Cheikh Ibra Fall ne su ma doon koy jeexal la Thiès laa jeexal la ma fa defee ci góor kenn xamul nu mu toll. Kon Cheikh fi bërëb bi Cheikh Fall aj na fi góor ba tey. Kon bu fi suñu am di ubbi liggéey rek nañ xaar li ma wax. Dégg nga wax ji, damay wax ne nag àll Cheikh Fall ku ci génn sa bopp yaa ci génn sa bopp. Wax naa ne picc mi na picc mi sax ci àll Cheikh Fall la. Waaw, dama wax ne lépp luy nooy lu yàlla bind rek alalu Cheikh Ibra nga. Wax naa démb ne Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa moo ne ko, Sëñ Tuubaa da ko gërëm di ko gërëm di ko gërëm ba ci yàgg moo ne ko adduna da baaxut a jag waaye kon ma jox la ko, waaye li fi baax lépp jox naa la ko. Ci la ma sëñ Mamour feeloo sax ne ko waxoon na ko ne ko loo romb te yaa ko moom, loo gisati rek xool te rek yaa ko moom. Mu ne ko fexeel ba wamati sama mu bari ba di ba du ma gis lu dul yow. Ma tere ko ci ne ko ci moo tax it lu mu gis Sëñ Bamba la ciy gis. Sëñ Cheikh Fall lu mu mosaan a xool Sëñ Bamba la ciy gis.
Kon lu ku am na ma sant, ku ñàkk
na ma xarab. Kon lépp rek alali Cheikh Ibra. Moo tax sëñ bi bu santee daan ne Omar Seck, ma ne ko Fall mooy defal ma nangam yaag alali Cheikh Ibra Fall. Tubaab ba ca toog ci Paris ca la bokk, su ko yëgee su ko yëgul.
Waaw.
Ka nekk ci Amérique su ko yëgee su ko yëgul ci liggéey boobu la bokk. Woote boo gis nag séddale la, ku ñëw jël sa cër rek. Damay wax ne nag cërub téeméer loo xam téeméer ko war a bokk, bu ko fukk jëlee rek doyal sëkk. Cheikh Ibra Fall li muy gàcc ci liggéey mi ci ay tawféex ak i ngërëm ak i yiw ki barke, adduna gépp bu ñu ñëwoon mën nañoo jox seen wàll dox mu xaaj. Bu ñett ñëwee baa ñaar nag la ci gàcc lépp ñooñu la koy jox rek.
Dëgg la.
Dégg nga wax ji. Moo gis moo tax saa su ne su sëñ bi su joxee liggéey du ma ko wax mukk na ko maa ngi ci fas nangam ak déedéet. Dama naan ko fas gi ma koy fas, dama naan ko la sëñ ba gàcc ca liggéey ba defal ko ca ka cay xëy, baa ka sa joxe wërsëgam, ah baa ka fa ñaqam dem, baa ki fay dooleem dem, kooka la ca sëñ ba gàcc xawma ko. Ndax sëñ bi lim gàcc ci ay ngëneel ak yiw yim def ci ab liggéeyam koy liggéeyal, bët du ko gis, nopp du ko dégg, xel du ko daj, làmmiñ du ko tudd. Kon man tudd dara ci loolu naan ko fa liggéey wala ko fa xëy, yàlla na ko aaja la ma ko ñaanal sëñ bi ñaanal na ko lu ko raw te mënu ma koo daj. Moo tax daan kooku waxuma ko, kooku la ko sëñ bi fay xawma ko man. Waaye ku romb liggéey ba mu neex la rek sañ naa ñaanal kooku moom. Ku romb mu neex yàlla na aajo faju àdduna ak alaaxira, mu neex ko ak mu naqari ko nag moom su rombee liggéey bi mu neex ko ak mu naqari ko laa wax.
Yàlla ajo faju maanaam su ko romboon liggéey mu neex ko mu naqari yàlla ajo faju rek.
Sëñ Moustapha Mbade nee na liggéey Seera Fall bu noppee, boo rombee sa xol neex ci rek.
Waaw.
Bu ñuy fay ëllëg dañ lay fayaale.
Waaw, man nag kooku damaa wax ne mu neex ko ak mu naqari ko laa wax.
Waaw, mi ngi noonu. Kon moom ñaanal na ñëpp. Kon dafa nekk loo xamante ni liggéey boo xamante ni ñëpp ni lañ ciy woo.
Waaw.
Ndax nekkul loo xamante ne alal Cheikh Ibra Fall rek ko bokk.
Waaw.
Ndax keroog ba yàlla digalee malaayka yi ñu sujjootal aadama, am na juróom-ñett yoo xam sujjootuñ.
Waaw.
Juróom-ñett ñooñu daa am lañ teewaloon suñu borom.
Waaw.
Ñii nekkal leen fii, ñii nekkal leen fee. Moo tax keroog bi mu meree Iblis boolewu leen ci.
Waaw.
Kon ña nekk biti réew te sori loolu.
Waaw.
Seenub liggéey tamit war nañ koo mën a indi fii, ndax yéen a leen fi nekkal, ñoom fa ñu nekk yéen leen fa nekkal.
Waaw, foofu sëñ Bay dama fi wax ne doomu aadama war naa xool boppam nag. Xam nga doomu aadama moo tax yàlla alak Iblis. Xam nga yëg nga loolu.
Xam nañ bu baax.
Doomu aadama moo tax yàlla alak Iblis de. Yàlla moo bind doomu aadama. Digle nañ digle li mu bindoon ne nañ ko sujootal. Iblis mooma lànk. Mu doomu aadama tax mu alak ko. Ba Iblis waxanteeg yàlla ba wax ca lam cay wax. Doomu aadama yàlla indi ko àdduna nag, ñu ci ëpp nag war yàlla wuti Iblis ma tax mu alak, ñu tax alagoon ko. Léegi ma toog di xaat loolu benn bis ba toog ba jàgg may xaat sama diggante ak Cheikh Ibra ba ci yàgg am sama kaddu gu ñëw ci man, mooy ba mag ma toogee ci kanamu Cheikh Ibra na a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Te Cheikh Ibra ne ko taxul nga mucc ci de. Mu ne ko Faal kon nuñ ci mucc? Mu ne ko xanaa sanc fa mu toxoo. Mu ne ko Faal fan la toxoo? Mu ne ko ci ndigal. Moo xam ne kon Cheikh Fall rek kay waaje moom ndigal rek. Moo xam ne kon ndigal daal mooy tax mucc Iblis. Kon ku bëgg a mucc dama sanc fa Iblis toxoo, muy ndigal.
Ndigal li nag actuellement li sëñ Abdou Khadre Mbacke waxoon.
Waaw.
Ndigal lu mujj moo ëpp doole.
Waaw. Xam nga mu ne fi may waxee yow fi Cheikh Fall toll ci yàlla tollu ko fa woon démb, loolu man maa ko wax man.
Wér na.
Fi may waxee yow fi Cheikh Fall toll ci sëriñ bi ci yàlla toll ko woon démb, te bu subaa ci heure bi fi Cheikh Fall toll ci yàlla du ko tolloon ci démb. Cheikh Fall minute bu ne day yokk ci yàlla doole ji toll ne jëm tolloon. Fu ndigal lu mu joxe nag, ndigal lu mu joxe doole jëm toll la cay gàcc. Moo war a Sëriñ Abdou Khadre am dégg ne ndigal lu mucc ëpp doole.
Léegi ki nga xamante ne nii bëgg na cee tàbbi, moom nu muy def?
Waaw, day tàbbi ci àlli Cheikh Fall. Maa ngi sant waa àlli Cheikh Fall gépp, ñoom laa waroon a jiital. Am na ci réew mi ak bitim réew, am fépp. Waa réew mi yëpp am nañ seen jëwriñ joo xam ne su ma ko tuddee day yóbbu ñëpp, muy Baye Mamadou Kébé sax ci njub, dëkk ci Notto Gouye Diama, di taalibe Sëriñ Cheikh Wade Ndiaye. Am na 70 at wala ko ëpp, waaye gaynde la ci liggéey bi. Maa ko siyaar ak mboolem waa réew mi ñëpp. Waa bitim réew su ma tuddee Sëriñ Mor Ndiaye, xarit taalibe yi, di taalibe Sëriñ Muntaxa Mbàkke, waaye gaynde la, waa réew mi yëpp mooy seen jëwriñ. Di tudd soxna Jaay ba sama tëgën, di jëwriñ soxna yi nekk ci réew mi yëpp ak bitim réew. Ak réew mi yëpp rek mooy seen soxna yëpp mooy seen jëwriñ. Waaye réew mi am na seen jëwriñ, am bitim réew. May siyaar soxna Sodolo Baye Fall, di ko siyaar. Ak Sëriñ Baba Koria porte-parole daal di Seer Fall, di jëwriñ moom it bokk ci jëwriñ yi xam ni ñooy liggéey bi. Baye neex yàlla Fall yi, Sëriñ Cheikh Diaw mooy ki doon karool yi, gis nga ko, ak Sëriñ Gédé Bey yi ak murid yëpp. Waaye di sant murid bu baax, dama waxoon sax turam du bëgg ma koy wax ndax dañ ko yaa soxna. Xam nga ko bu baax.
Yaay soxna ñëng.
Yaa soxna Depuis France.
ñu koy siyaar bu baax depuis France. Ñu koy nuyu bu baax di ko siyaare.
Waaye may siyaar bu baax Sëriñ Abdou Lahad Touba Lambinaas ak murid yi fa nekkal yëpp. Boobu kooku murid la boo xam ne saa yu xëyee këllam bi damay tegal foofu. Daal ne këllub Cheikh Fall bi su ngoon jotee moo général am lii moo fi ne. Waaw, moo xam lu fa ñëw rek loolu lay joxe.
Li sëñ Moustapha Mbar di wax nag la ñuy tëjee mooy am gàcce, xam gàcce ko gën. Boo xamee gàcce dana tax fa ñuy amee gàcce doo fa teew, nañuy def ba am gàcce it doo ko def. Kon loolu nag moo war a tax murid yëpp xam ne lañ waxante woon sëñ bi, li sëñ Fall di wax rek, gor kenn du yeew buum si baat ba, waaye kàddoom lañ ko yeewee. Te gor bu waxagut kenn moom ko, waaye bu waxee moomatul boppam. Te ñun ñëpp ñoo ni Cheikh Ibra Fall jébbal nañ la suñu bopp. Kon nañ leen wuyu si liggéey bii nga xamante ni tey jii sëriñ Amdi dimbalee nuñu ko ngir lan ñu am tawfeex si Cheikh Ibra, ñu mën a jariñu ci moom. Kon na ñëpp ñëw contacter ak ni mu ko waxee soxna Jaalibatu, incha allah numéro bi dañ ko jàllale ak mboolem fépp fu ngeen dégg ren ne diw si alali Cheikh Ibra Fall la bokk, bu ngeen demee jege ko incha allah rabbi dañ leen teg si yoon wi nga xamante ni moo leen àggale fii si liggéey bi. Nii lañ koy ànd ak ñoom ba keroog bâtiment bi di noppi. Fépp fuñ si toll rek incha allah daañu ko wane, daañu fexe ngeen xam ni fii lañ ci toll incha allah ba keroog ñuy jébbali caabi yi.
Yaay soxna nag lu mu laaj foofu rek. Waaw, lan la yaa soxna lu mu laaj rek.
Waaw, yaay soxna tamit ñëng jëwriñ a ngi nii toog, nee na lépp lu mu laaj rek, lu mu leen mës a laaj yéen waa Touba France, xamal ne accès indi na ko fii nii ci moom. Kon ñu ngi leen di jox di daje incha allah ba beneen yoon, di leen jaajëfal bu baax tey wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Malikul haqqul mubin.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.